Moo tax tey ñu defee ko fii Assemblée nationale.
Waaw, ndax Feeling Dakar nga waroon ñëw de, waaye Tolluwaay gee tax.
Waaw. Noonu la, waaw.
Ñu ñëw nga dalal ñu. Mais honorable, ah, temps yi de fu nit tourné gis la de, ñu ni Cheikh Bara attaque, Cheikh Bara humilie, yooyu ngay dégg de ci président de la République.
Waaw, non, man attaqué wu ma kenn nag. Sama jàpp-jàpp, sama gis-gis. Waaw, vraiment maa ngi def suma liggéey comme ni ma ko daan defee bi fi Macky Sall nekkee, daan ko def ci maire yi, ministres yi, député yi, lépp daal lu ci mën a nekk, actualité yi xaw, sunu xalaat ak suñu gis-gis ñu ngi ko ciy joxe. Xalaat bi ak gis-gis bi nag, ça ne veut pas dire que dafay nekk loo xam ne day neex président bi wala da koy naqari. Président ab citoyen la comme ñun. Loi réew mi tëgguñ ko ci xalaatu président wala gis-gisu président, dañ ko tëgg ci gis-gis bi askan wi am. Loolu nekk ay loi, mën nañoo wax tey ñu jox ko procureur de la République bu di ko doxal. Loolu nag askan wi moom di bañ mooy wax ju ñaaw, tooñ, xaste, diffamé, saaga, yooyu duñ ko def. Mais nag dëgg gi ñuy wax moom, souvent mu neex président lool, mais souvent man naam du ko neex. Mais su boobaa na gis ne rek benn citoyen bu sañ boo xam ne li muy def loi moo ko ko may, maanaam constitution garantiral ko ko, mooy wax mu neex ko ak mu naqari ko, kooku beneen mbir la. Mais ndax yoon nangu na ko ak yoon nangu ko, man jàpp naa ne li may def lépp maa ngi koy dëppale ak yoon, waaw.
Ah, jamono ji li ngay wax dafa mel ni ñu jege yaa ne ya président jàpp nañ ni daal des fois wax ji ëpp de, honorable.
Ah mais waaw, mais loolu ñoom la rek. Man de wax dëgg Yàlla waxuma kenn lu ko naqari.
Ah.
Waaw, mais dëgg nag dinaa ko wax. Waaw.
Comme waxu can yeeg yooyu noonu, ñu ni loolu kenn du ko.
Non, yooyu moom amul solo. Man wax mosuma wax nit lu ko naqari. Waaw, Macky Sall moo gënoon a nekk sama adversaire ci politique. Moo gënoon nekk sama adversaire ci politique. Te mosuma ko wax lu ko naqari. Te vidéo yëpp ngi ci internet bi, ku ko mos a gis na ma ko génneel, waaw.
Lan mooy sa problème réellement yow ak le président Bassirou Diomaye? Da nga jàpp ni doxalinam moo la neexul? Daf laa Wala Diomaye président bi yow mooy sa problème?
Non, amuñu benn problème. Amuñu benn problème, dañuy jàngat actualité.
Ah.
Di xool actualité yi. Di ci wax. Voilà, loolu ñuy wax nag mu neex na waa kër gee ak naqari na waa kër gële. Loolu vraiment ñun it dese nañoo yitteel daal.
Yow
Waaw, Yàlla moo tax ñu koy wax, Yàlla.
Nee nañ sonkiste nga de, sonkiste bu xaw a kii.
Non, maanaam xam nga sonkiste mooy ko Sonko yónni naan la waxal ma lii, waxal ma laa, loolu amul.
Ah.
Non, man Sonko du ma yónni.
Premier ministre yónni wu la ko?
Mësuma yónni ci àdduna. Ba ma dalee wax, maa ngi koy waat ci Yàlla, ba ma dalee wax ak tey, Sonko musuma téléphoné ne ma waxal ma, wala mu woo ma ne ma waxal ma.
Ah, waxu la tamit nga arrêté? Nee nañ attaqué ngay attaqué.
Musuma Musuma woo tamit ne ma arrêteel, te yàgg na maa wax. Mën naa am sax souvent ma wax lu ko arrangé wul, te musuma wax bu ko waxati. Sonko loolu du Sonko daal. Man li may wax man la.
Kon yow la engagé.
Waaw, man la engagé, man la.
Say waxu bopp la.
Waaw.
Waaw, la nga yëg ngay wax.
Dëgg la ak du dëgg, kooku man la, waaw.
Mais ci wax jooju gis nañ Sénégal araftu de. Ah, atu wax ak Walfadjri, waaye yow itam waxan ak yow de, honorable Sénégal.
Waaw, Sénégal moom vraiment dañ maa tooñ rek wala ñu yàpp Walfadjri. Yabeel googu sax mën naa wax ne moo tax tey sunu xarit Pape Sané nekk en garde à vue. Parce que li ma jàpp mooy mer la rek muñ meree Walfadjri, groupe Walfadjri di leen wut ci du man kese nag kat, dafa bëri ñoo xamante ne foofu booy wër ñu dëggu ñi, wax dëgg Yàlla ngay dem télé Walfadjri. Waaw, am na kër naneen am na, mais kër dëgg ñi Walfadjri la.
Da nga jàpp ni lii yëpp ay wut la.
Ay wut la rek, parce que Bogar Diouf li muy wax, lim ñu wax wax ko peuple Sénégal moo gën a rëy fuuf li Pape Sané wax. Moom dafa wax sax loo xam ne dañ ko waroon a gëstu léegi, ndax daf ne moom Sonko jël na ay ñoo xam ne dañoo war a déstabiliser réew mi, indi leen fi.
Waaw.
Bëggoon ñooñu dugg, moo tax mu woote woon journée le 8 bi. Donc accusé nañu ko, nañ ne nekkoon foofu ñëpp ay terroriste lañ, ay rebelle lañ. Pourtant ba léegi mi ngi romb di dox ay soxlaam. Mais Pape Sané li mu wax dëgg la du dëgg, jàpp naa ne même bu dee dëgg la, même bu dul dëgg, li Bougar Diouf wax, Bougar Diouf fi mu jaar bay doxi soxlaam, Pape Sané waroon na faa jaar dox ay soxlaam vraiment.
Waaw, da nga jàpp ni kon acharnement dafa mujjee.
Acharnement la ci Walfadjri, lettre boobu acharnement la.
Sénégal.
Waaw, CNRA. Waaw, gis ñëw naa sax barki démb, wax naa ko ministre Aliou Sall.
Waaw.
Xamal ko ne ko CNRA dañ ko war a tas parce que benn structure la boo xamante ne li ma jàpp mooy seetaante la ñu lay fay la, parce que yow soxna Ndaak journaliste nga. CNRA yow la fi nekkal, yow yaa ko tax di liggéey. Donc mas bu ma la laajoon yow année bii lan nga gis CNRA liggéey ko loo xam ne feeñ na ci sa liggéey, yow doo ko wax.
Waaw, dañuy régulariser rek.
Régulariser amul dara, seetaan télé dong la ñu leen di fay. Li ñuy def lépp cybercriminalité mën na ko. Léegi nag gis naa sax ay amalgame, ñenn nit ñoo xam ne man rek la ñuy yàkkamti ma wax loo xamante ni waruma ko wax. Bañ dal ci, mais man nit ku xam li may wax la. Gis nga Aliou Sall su taxawee mu ne waaw waruma ko laaj CNRA parce que CNRA présidence la bokk, ba pare daal ne CNRA li muy def dafa am indépendance.
Waaw, moom yilifu ko.
Yilifu ko. Waaw, d'accord, mais man xam naa ne moom lettre bi ñu bind ci ndigalam lañ ko bind.
Ah, moom Aliou Sall.
Moom Aliou Sall.
Te nga dégg lim la tontu. Sénégalais yëpp dégg ko nag.
Lim ma tontu noonu Loolu dafa yomb. Xam nga lu tax? Est-ce que soxna Ndaak xam nga ne Aliou Sall moom mooy nommé, moom mooy fal, daanaka mën naa wax moo leen di nommé, parce que mooy proposé président de la République ne ko falal ñii. Yow bu Aliou Sall bëggoon nga nekk membre CNRA, moo lay jël dem jox la président ne ko falal ma kii, mu fal la. Léegi yow ay nit nan nga leen di sélectionné, nga am prérogative yow taxaw sélectionné leen ñu wateel ñu mën leen a fal ci benn bërëb ba noppi, yow nga ne bu ñu amee ay question ci ñooñu buñ la ko laaj yow.
Ah oui, ma nag honorable, prérogative day am fu mu yem. Xam nga même.
Non, dama lay wax rek.
Waaw.
Aliou Sall.
Waaw.
Membre CNRA yi moom am na mbalay kon bu ma Bouba Diagne ñëwee ma laaj ko ko.
Waaw, bu tax nga koy laaj ma Buuba?
Ah mais lu tax ma ko du ma ko laaj? Kon CNRA kay wala CNRA dañ fiy ñëw ñoom ñu nattal leen budget.
Waaw, honorable, arrêté.
Mais ministre communication kay.
Waay.
Boo xamante ne yow yaay tabbu membre CNRA yëpp, ah ñu ne la léegi CNRA bi ngay tabbu nii doxalul, nga ne bu leen ma ko laaj. Bëgg naa non xamoo leen.
Honorable nag CNRA.
Wallaay Aliou Sall, Aliou Sall mooy ministre boo xam ne liñ ko fal man xam naa ne xamu ko. Parce que mi ngi mel ne tey rek nga ñëwoon.
Waaw.
Am loola naqari ci justice bi, nga koy wax ministre de la justice, mu naan la juge dañoo indépendant, d'accord, mais kan lañ koy wax? Ministre bi yor ceeb bi dañ koy wax léegi.
Déedéet.
Wala ministre des sport ngay dem naan ko tribunal bi li muy def baaxul.
Déedéet.
Mais fédération Sénégal football indépendant wu.
Waaw.
Ah dafa tax ministre Khady Diène bu ñëwee duñu ko wax problème sport yi.
Ankay.
Ah waaw, jeex na nag, mi ngi noonu. Aliou Sall xamul li mu yor.
Ah yow tamit, Aliou Sall miy jàng télécommunication.
Ma ne.
Mu yor cabinet bu riche, ña fa nekk ñëpp am xam-xam ci secteur bi, yow itam.
Xam naa ko, xam naa ko.
Ah.
Ku baax la. Suma xarit la sax, sequñ dara lu ñaaw. Mais dañ ko dénk, xamu ko.
Xamul communication.
Non, xamu ko, billaay.
Ak réforme yi muy def.
Billaahi bu ko xamoon du taxaw assemblée nationale. Ñi yónni ñu yóbbu ab question bu jëm CNRA, mu ne noo moom waru ko yóbbu. Léegi nañ ko jox ministre forces armées kon. Birame Diop dinaa ko wax bu ma demoon ci Birame Diop léegi naan ko CNRA loolu nag laa de wax def amalgame nag. Aliou xamul liñ ko dénk. Aliou xamul liñ ko dénk. Baax na lool, man xam na télécommunication, mais mënul menacer. Day fekk loo xam ne ci prérogative am la bokk, ndekete moom yëgut ne ci la bokk.
Voilà, xam nga CNRA yow wii ma nag honorable.
Waaw, nan jàll Aliou moom.
Honorable nag.
Aliou xamul liñ ko dénk.
Honorable, xam nga CNRA ni mu bindoo, xam nga CNRA moom day xool après mu bind mu ne yéen ah raftu naa leen ñii mise en demeure, ñii mu def ay garde, ñii mu avertir. Léegi pour ñu defaraat toogaay yi la rek, du yow rek lañ ko fii def di ci réew mi.
Non, dañ ma tooñ man, parce que wax naa leen ne leen nañ ma wax li ma wax, ba léegi duñ ko wax. Ñoom mënuñu ma wax dara lu ma mos a wax président.
Ca Walfadjri.
Mësul am ci àdduna laa wax kay, bi ma dalee wax ak léegi. Xam nga mës naa wax ne leen Adji Sarr mësuma ko wax lu ñaaw.
Waaw.
Ñëpp ree ne ma yaa ñeme yàlla, ma ne leen andi leen ko, ba léegi kenn du ko andi. Bi ma demee di dégluwaat samay kii sax laa gis ne Adji Sarr sax c'est très rare laa koy wax Adji Sarr, soxna Adji Sarr laa koy wax. C'est très rare soxna Adji Sarr, mosuma ko wax fen nga, mosuma ko wax waxoo dëgg, yooyu yëpp mosuma ko wax. Dina wax nag may jàngat ci façon boo xam ne arrangé wu.
Mais wa Mais
Waaw. léegi nag mi ngi noonu, man du ma wax lu bon soxna si. Dañ maa yar, Touba laa dëkk, maa yow ñoo bokk dëkk. Ah sa yooyu juróom a yar. Waaw, ñun saaga xamuñ ko, xamuñ saaga, xamuñu wax lu ñaaw.
Léegi honorable.
Dégg nañ wolof nag mën a wax lool, incha allah buñ bëggee wax li ñuy wax mën nañ ko wax ci olof ba mu leer, mais duñ saaga.
Ministre bi di Abdourahmane Diouf
Saaga wu ma ko, waxuma ko dara lu ay. Waxuma ko dara lu ay.
ñëw Yow sa temps yow yëpp, au lieu que yow laajoo ko sax question. Temps ba dafa ñëw. Xam nga nga dugg ko. Kokkali xaw cee am sax.
Non,
nga ruubee ko, nga naan ko ay sa valise su livre rek sama kaw.
Loolu dëgg la di.
Armoire.
Loolu dëgg la.
Ah.
Loolu dëgg la.
Pareegul nga naan ko dama foogoon ni ñuy defar yow mag mag bu toll ni yow, xam nga nag honorable yow itam.
Wallaay, wallaay.
Ñun ñu doon xaar sax ay question jëm ci environnement, xam nga yow.
Non.
Suñu borom nag may na la.
Waaw, non, dama xam nga.
Waaw.
Xam nga Abdourahmane. Man waxuma ko dara lu aay.
Ruube nga ko.
Bi muy ñëw fii. Xam nga ñun ay député lañ, gis naa sax ñuy taqale ay vidéo. Émission bi ma toog wax affaire Ibrahima Karañaare, loolu man maa ko wax, c'est confirmé, c'est légitime, dégg nga. Mais position bi Assemblée nationale am laa wax ne assemblée dañ ne amuñu rapport bu jàpp Abdourahmane, amuñu këyit bu ko jàpp, xamuñu moo def, xamuñu deful.
Seetal nga ko de.
Yaa ngi dégg? Non, Assemblée nationale. Ah non, yow déggoo ay wax kon.
Assemblée gi nga nekk.
Assemblée.
Jotu leen.
Waaw, non, dama ne ñun groupe bi. Groupe parlementaire Pastef bokkut ak Cheikh Bara mu def ay investigation naan lii am na, lii am na, lii am na.
Pastef.
Loolu nekkul ab groupe parlementaire di basé wu. Xam naa pour éviter attaque personnelle ak attaque yu mel noonu ak wax lu la leerul, ñu ne bu ko kenn wax lu jëm ci ay affaire yooyu, nañ wax ci budget te dem. Dégg nga, man nag ba ma ñëwee, wax dëgg Yàlla, dama xëtt ndigal liñ ma joxoon.
Yow moo d'ordre ba daal yow.
Moo d'ordre bi man maa ko xëtt, wax leneen.
Wax la la saf.
Voilà, loolu leneen la. Loolu nag ça ne veut pas dire que damaa waxoon lee après ma wax.